Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeeko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey bésu alxames 13 ci weeru août biñ nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na examen virologique yi may waaja lim. Ci 1730 test yi ñu def, 153 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 47 cas contact, am nañ ci 106 li ñuy woowee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, Ziguinchor am na ci 11, Bignona am 7, Mbour am 7, Almadies am 6, Saint-Louis am 6, Kédougou am 5, Kolda am 4, Thiès am na 4, Dakar Plateau am 3, Kaolack am 3, Khombole am 3, Mariste am na 3, Médina am na 3, HLM am 3, Ouakam am na 3, Dieuppeul am na 2, Kër Massar am na 2, Grand Yoff am na 2, Liberté am na 2, Richard Toll 2, Tivaouane am 2, Sicap am na 1, Bounkiling am na 1, Bopp 1, Centenaire am 1, Diouloulou am na 1, Sacré-Cœur 1, Benn Tali am na 1, Fann am 1, Cité Faysal am na 1, Guédiawaye am 1, Grand Yoff am na 1, Patte d'Oie am 1, Mékhé am na 1, Mermoz am 1, Ouest Foire am na 1, Oussouye am 1, Rufisque am na 1, Yoff am 1, Thiadiaye am na 1, Touba am na 1, Popenguine am 1, Sokone am 1 ak Vélingara am 1. 49 si ñi ñu entré woon hôpital wér nañu te bés niki tey dinañu génn bu ci Yàlla andee. 71 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb alarba 12 ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk, Sénégal woññi na 10,740 ñi nga xam ne jot nañu am doomu jàngoro ji.